Jëf mbokki téléspectateur Kewel Info, mbokk yi, mbégte laay amaat ak contentement ba léegi di leen toppal actualité. Waaye nag maa ngi fii nii biir Caaroy, seet si ndaanaan lii ngeen jàkkaar lool, fekk si ndaanaan li nga xamante ne nii démb dafa tayle ba kanam fi nga xamante ne nii moo di arène nationale. Coly Faye 2, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax biir Kewel Info. Mu ngi noonu mbër, mu mel ni nag am nga ndam, waaye daa mel ni ndam li nga am yeneen ndam yi ci kanam moo ko gën a ñor.
Waaw, moo gën a ñor moom. Lii moom kii la rek, benn passage la woon bu doon jàll rek.
Mais naka nga jàngatee passage bi bi nga koy jàll?
Mais li ma ko jàngatee mooy réussir naa ko rek, te dama ko war a réussir force. Loolu kese laa ko jàngatee. Waaw.
Mu mel ni tamit démb daa am loo xamante ne nii wareef la woon, du woon yoon sa ngemb di laal suuf ndax yalmin bi daa waroon a ñëw.
Non, démb mënuma daanu moom. Démb moom da doon métti rek, mais mënuma daanu. Pare moon sax pour daanu. Bisu jeexaat moom bisu jeexaat la rek. Bisu am bisu am la, bisu ñàkk bisu ñàkk la. Mais démb bisu am la woon. Alaa kulli lu mënti xew damay am démb. Non, borom bi loolu dogal quoi.
Lu tax ala kule àllin da ngay am ndam, borom bi loolu la doon?
Waaw, borom bi moo dogal lool rek.
Mais noo xamee loolu yow?
Ah, Yàllaa ko dogal, du Yàlla ma la jox ndam li.
Mais avant ngay ñëw di bëree Gackou 2, xamoon nga ne da ngay am ndam?
Xam naa damay am ndam kay, parce que loolu laa liggéey te loolu laa gëm gëm la. Man làmb ji ma am na waa gëm dama si am ndam. Moo xam ma ñàkk, moo xam ma gañe ko.
Mais préparer Gackou 2 métti na.
Waaw, comme yeneen adversaire rek, comme ñoom rek, noonu la mel rek.
Comme ni nga doon préparer yeneen adversaires yi, noonu nga préparer Gackou. Mais xeex bi lu ko waral?
Xeex bi kay, ah, yéen xeex bi moo la xaw a jaaxal daal. Xeex bi du lu bees si man te du gar ci man. Ku ma xam ne dara xeex nga ma xamee.
Mais démb xeex bi dafa gën a jaar yoon, démb xeex bi da nga koo gën a assuré, touché sa adversaire, bëre loo ko ba mu sonn.
Waaw, parce que il fallait que ma def ko loolu, parce que gars yi ne moom moo ma gën a wow, moo gën a ës. Gars yi ne géej waay ba géej waay daj Gackou 2 moom gën a ës. Moo dégg dama ñëw pour humilier ko. Comment dama bëggoon mu diire sax.
Kon teel a jeex bi nii arrangé wul.
Dëgg Yàlla jeex na noonu, neex na nag, neex na trop, mais soo seen mu gën a gudd.
Lan ngay fàttaliku lu la neex trop ci combat bi?
Ci combat bi, ci biir combat bi, bi mu foree 10 000 ma koy laaj.
Daa for 10 000 nga ko koy laaj.
Waaw, daa for 10 000 ma ko tegal fii. Eh, tegal fii, mu teg fii, mu dugal sama ngemb.
Ah, dégg loolu, maa ngi dee sama waay la ndeysaan, muy champion nag, muy ndaanaan. Mais ndaanaan li démb dañoo déggoon coow lu bëri biir géejawaay, karal lëg bi, karal lëg bi, karal lëg bi, mais far Yàlla lëg yi romb ñu te yaa njëkk a tëj li nga xamante ne ni moo di kaaf.
Fii ña ñooy lëg yi?
Xanaa yéen nañ jiiñoon lëg yi, ñoom ñuy gaynde yu màgget.
Man maa fi rek. Ah, ñoom ay gaynde lañ.
Yu màgget yi, yéen a leen duppee woon gaynde yu màgget yi, ñoom ñu duppee leen lëg yi.
Duppee ñu lëg yi. Man nag kon lëg bi fenn na.
Ah, Waaw, moytu na de.
Kon lëg bi fenn na de. Fenn na de, fenn ba naaw. Fii lëg amu fi. Fii bu ñuul beeg ay busura moo fi am de, fii moom lëg amu fi. Voilà.
Mais d'après li nga woone démb, mu doonaat leneen loo xamante ne ni confirmation la nga doon passé pour jàll wala pour wonewaat sa bopp, kan moo nekk sa kanam actuellement?
Ku ma la am boole rek ñu bëre. Géejawaay ba léegi mën naa faa des.
Ba léegi da ngaa teg sa sees géejawaay?
Ba léegi maa ngi fa, waaw.
Di fa xaar ku mel ni kan?
Ku ñëw baax na, doon mbër moo mën a bëre rek.
Ku ñëw baax na. Ci Gackou 2 nga jóge te dañ ne woon moom moo fa gën a ës. Kon xanaa kon ba léegi da ngay desandi ci écurie boobu wala da ngay daal di génn écurie boobu noonu?
Maa ngi Géejawaay rek. Géejawaay Géejawaay la rek. Géejawaay Géejawaay la, ba tey maa nga fa rek. Mais man ak ñoom du jeex, sama adversaire fa la ëppee. Du dara nag. Ñu fi rek ja. Du dara nag, sant Yàlla. Du dara. Du question bëgg a bëri ñoo bëri, samay adversaire fa la ëppee, fa la ëpp adversaire. Moo tax man ak ñoom du jeex ñooñu.
Mu mel ni tamit da ngaa miin géejawaay, même tamit bu fa say adversaire ëppewul, yow mii miin nga géejawaay.
Géejawaay miin naa ko, yow xam nga ci dara. Géejawaay sama secteur la. Foofu am naa fa lu bari, li ma am fii rek laa fa am. Géejawaay sama secteur la foofu.
Mais naka ngay jàngatee démb yalmbin bi li mu am ci kaw Balla Gaye 2?
Loolu loolu sama ko Balla Gaye, loolu lu mu war a am la rek. Mën na am lu gën a kawe loolu si ñeneen. Ñu koy ñaanal mu jikko rek, lañ koy ñaanal.
Dañoo gis Siteu, Balla Gaye ne ko taxawal dëggal sa bopp, mu taxaw dëggal boppam, laal ko coup gauche bu dal, indil ko droite cof, daal di takk ba mu baax, tegal 16 mu jaaxaan.
Waaw, c'est normal, loolu moo ko war. Loolu rek la nga santoon de, jàpp daan te li nga sant def na ko.
Ak leneen loo xamante ne nii tamit jot naa koo bàyyi tamit xel ci bis bi, muy problème mu mystique bi dox ci diggante Siteu ak Balla Gaye 2, noo jàngatee loolu?
Non, man la bàyyi ma xel na fa dëgg fa Yàlla.
Waaw, ñun nag ñun ñi doon xool di wax, ñun ñoo bàyyi xel loolu te ñun loolu nañu gis.
Non, man bàyyi ma xel wala mystique bi, wax dëgg fa Yàlla. Man gëm-gëm li ma liggéey, liñ liggéey, loolu laa gëm ni dem mooy may ndam quoi. Waaw, mystique nag mos laa yooyu yëpp Mën ta ñàkk, day am, mais maanaam liñ liggéey lañ fayee ko démb.
Yoonu Siteu fi mu toll nii fan la? Day daal di leeralaat li nga xamante ni moo di digganteem ak Modou Lo, wala day taxaw jël xale bu bëri coow?
Non, loolu la moom dama lay bàyyi ak après nga laaj ko rek. Waaw, loolu moom moo xam ku mu war a jël. Man li may xaar mooy mu jël rek, ku mu mën di jël naa ci ànd ak moom. Loolu moom la quoi.
Mais naka ngay savourer tamit ndam li nga am, yow ak sa waa koñ ak booy yi?
Kon ni ma fekkee nii ma toog gaay rek, ñun nii chaque jour nii la ñuy toogee. Ñun ndam mënul gën a rëy si ñun. Li ma waxoon laay waxaat rek, laa mooy millions yoo fi ne ay tur bi rek, mais bi si rëy yi ñu bëri mbapat bëri yuñ ko arène. Voilà, ndam mën na gën a rëy ba rëy, mën na gën a rëy si ñun. Ndam ndam la rek. Ñun chaque jour nii lañ dëkkee, nii lañ toogee. Ñu ngay féete nii naa ni ñuy toogee di waxtaan noonu lañ koy féetee.
Mais lan nga may jàngatal si initiative bi nga xamante ne Albourakh Events def na ko, bëreeloo xale yi nekk fii 19 ak le 20?
Waaw, Albourakh moom ca kaw ca kanam rek, mooy yeneen promoteur yëpp. Pour amaat yeneen ñaar ñu mel ni ñoom, kon lamb avancé quoi. Ñuy wax état dañoo teg Albourakh loxo, poussé leen, jàppale leen. Albourakh maanaam li ñuy liggéey ci làmb yombul. Maanaam la ñu jël ay ñaata góor nga tëgg leen, jox leen xaalis, fay leen bu ñu bëree. Maanaam loolu noonu état moo war a ñëw teg leen loxo ñoom, jàppale leen. Loolu leen ñaanal. Waaw, sa kaw sa kanam rek. Albourakh.
Daa am keneen tamit ku def discours bu am solo ci seen journée boobu noonu, muy ki nga xamante ne ni moom mooy maître Khoureychi, ñëw teew le 19, génn le 20, def déclaration bu garaaw. Naka nga jàngatee jëmu doomu aadama jooju ak ay kàllaama?
Li ngay wax ne déglu ma ko demal, xaw ma sax kuy Khoureychi.
Ah ok, jotoo déglu Khoureychi Thiam, déclaration bi mu def ak yooyu.
Xaw ma sax kuy ko, barki Yàlla.
Dëgg la.
Billaahi. Xaw ma ko, yooyu déglu ma ko sax.
Ay ca cant ak ngërëm ñeel na la, maa ngi kontaan.
Waaw, di jëm bëgg si yow, di la kontaan ba di kontaan, di sant sama gars yi ma toogal nii yëpp. Bàyyi ma kenn ku ma leen xam ne dama juum. Waaw, parce que ñi ma war a sant ñuy toog, su ma nee sama gars yi rek dajal naa fépp. Ñoo bokkal si côté papa ak ñi ma bokkal si côté yaay. Sama gars yi ne extérieur yëpp, képp ku nekk Thiaroye, nekk Espagne, boo xam nga nekk Italie wala foo mënti ne, wala nga nekk ci Europe bi daal, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa taxaw yi, ñaan yeeg lépp. Waa Thiaroye amoo seen fay. Depuis ba ma nekkee si combat bi la ñu may ñaanal, fu ma génn amul ku ma Thiaroye, maanaam man jàpp naa ma fi noonu, amul ku ma fi yéene safaan. Ñëpp ndam la démb, barki maam Serap Fall, sama xol la fees di ma fi génnee démb. Ba pare rek diggante poste Thiaroye ak fii rek 3 heures de temps oto mënul ak sama gàlle, ndax ay nit, ndax ay doomu aadama.
Macha Allah.
Billaahi.
Macha Allah.
Li ma leen mën a fay lii laa leen fay, te leen wax ne man maa ngi ci bàyyi ma te du ma mos a bàyyi, dama ciy nekkaat.
Ayca, mu ngi noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey lii laa leen indiloon ci xale bi nga xamante ne ni champion la, daal di nay duma Gàkku de, daal di koy daan jël bu leer nañ. Jërëjëf, merci beaucoup.